Rappel, amoon nañ benn match, waaw, benn match bu neex boo xam ne ni ñu nag Kër Bala la woon, defe naa foofu lañ ko joué woon. Fekk amoon na ñoom ko, amoon nañ Kër Bala, amoon na benn défenseur bu baax bu ñuy wax Tafa Sarr, non, Tafa Balla Sarr, waaw, Balla Sarr, waaw. Gars yi ne ma Balla Sarr ngay am na, Balla Sarr dafa garaaw, mais leen taxaw leen, kii moom première action laay lijjanteeg moom. Mais Yàlla dogal na foofu ci latéral, ci ligne de touche bi, dafa amoon benn kàddu gu fa nekkoon sës ci ligne bi nag. Bi ñu ma passé balle de derrière rek, dama ko dut mu mbëkk kàdd gi, mu jafandiku ci kàdd gi nag, déplané wu, daal di changé poste. Man moom wexoon naa sama côté de yu gars yi défenseur yi ñeme wuñu ma woon quoi, parce que ni ma daan footballé moom gaawoon naa te mënoon na maa dribbler, te ni ma leen daan duute dafa ñaawoon. Waaw, grand Amet yu Amet aussi, Amet Amar, waaw, grand footballeur. Ablaye aussi excellent, waaw, ñooñu aussi mën ndaak. Waaw, ñeneen ñi nag moom amoon nañ ay taxal taxale quoi. Waaw, ñoom ak imam Ahmed ci match yu jëkkee daana bokk avant nawetaan yi quoi, daana football. Ku mu daan football village ak village rek, boobu du woon nawetaan quoi. Ñoom màggat ñëpp daanañ dugg ci match yooyu, mais biñ duggee ci nawetaan bi nag moom waaw, moom professionnel yi la woon, professionnel yi ñoo daan football, waaw. Mais neexoon na lool de, macha Allah, waaw.